Mu ne ma: "Bàjjen, naka nga def?" Ma ne ko: "Ndeye Khady, maa ngi lay ziar di la seet." Ñu kaf, ñu ree, ñu ambiance. Kooku ne ma Ndeye Khady Ndiaye dafa nekk ci ay problème. Ma ne ko: "Ndeye Khady Ndiaye mi war na nekk ci problème?" Man maa ko tontu lii, maa ngi am yépp sama téléphone bi. Dama ne la man oggu cere laa, timis nga may tey sóoróor ma suñ naafulaa ba pare, xale yi def mais wala ñu def soow lekk ko. Dama ne information su dee rond-point ci digg bi laa toog. Man maa ngi dund, deewaguma, te damay dund ba béjjaaw ba doyal. Dama ne Ndeye Khady Ndiaye moo ma woo téléphone. Ndeye Khady Ndiaye woowee, man waxuma ak état, jegewuma ak état. Ndeye Khady Ndiaye moo ma woo téléphone, je pèse bien mes mots. Bi ma woowee téléphone, wax ma waxam ki ma boole moom, ne ma Ndeye Khady Ndiaye dafa bëgg nga dimbale ko. Man de, ma ne ko man de ma bàyyi defal nit lu baax, parce que Fouta Tampi, yow mii ma indil Ndeye Khady Ndiaye, yaa ma ko indi loon. Te gis nga fa ma mujjee Fouta Tampi. Kooku ne ma la grande dame, déglu rek li ma la, kooku ne ma: "La grande dame sans royal, xam naa ne mën nga dara ci réew mi, dimbale ma nga woo sa quelques nit ñu dimbale Ndeye Khady Ndiaye parce que dafa nekk ci merde." Ma ne: "Ndeye Khady Ndiaye, ban problème nga am?" Mu ne ma: "Fi ma dëkk dañ ma war a génne, dama am problème mu 2 millions 800." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Lan mooy sa problème?" Ñu waxtaan, mu wax ma diggante ma Pastef lam fekk ak ñoom Ousmane Sonko, dugg bee génn bi, li ko waa Pastef def, lim dugalanteeg ñoom, mu leeral la from top to bottom. Ma ne ko: "Ndeye Khady," mun na laa, ma ne ko: "Man de Yàlla rek moo ma tiim te Californie gàmmu gii su neexee rabbi sama waate Màkka laay gàmmoo, te 40 jours balaa ngaa dem looy wax dëgg la. Soo jugee Màkka 40 jours looy wax dëgg la war a doon. Man duma fenal benn mbindeef, Yàlla rek laa yaakaar." Ndeye Khady Ndiaye ne ma: "Expliquer ma." Ma ne ko: "Ndey," mu ne ma laa, ma ne ko: "Dama bëgg nga leeralal ma." Ma ne ko: "Yow, est-ce que lii ñuy wax Adji Sarr ak ñoom Ousmane Sonko, est-ce que dëgg la?" Mu ne ma: "Sama xol moo ma tooñ." Mu ne ma: "Dama bëgg ku ma jàppale ma leeral 87 morts yi parce que àndatuma ak sama conscience tranquille." Ma ne ko: "Ah." Mu ne waa. Ma ne ko: "Ndey, nit ñi nee nañ fenkat nga de, nit ñi nee nañ defkati saal bu nga de, nit ñi nee nañ, nit ñi ne." Mu ne ma: "Bàjje, nit ñi dañ ma yàq rek, man duma kenn. Waa Sonko yi ñoo ma bëgg a dóor ci kaw Sénégalais yi." Ma ne ko: "Man de politique ma." Ma ne ko: "Waaye dinaa la dimbale, fexe ñu la dimbale." Ma woo quelques nit. Ca ëllëg sa ca ngoon ga, Ndeye Khady Ndiaye woowaat ma téléphone. Ma ne ko: "Ndey," mu ne laa, ma ne ko: "Dama bëgg ñu waxtaan parce que man ak yow rek ak Yàlla, ñee génn nañ ci ligne bi, dama bëgg ñu waxtaan entre nit ak nit." Mu ne ma: "Maa ngi lay déglu." Ma wax jox ko, mu wax delloo ma. Loolu duma ci duggagum, bés buñ ci àggee saafara dina jur jàngoro. Ah, mu ne ma, mu expliquer ma. Ma ne ko: "Ndey," mu ne laa, ma ne ko: "Man de su ma sañoon," mu ne ma ne ko: "Comme lii dafa am," ma ne ko: "Defal sa déclaration, defal sa déclaration patrimoine." Déglu bu baax li ma la wax. Ma ne ko: "Defal sa déclaration patrimoine." Ma ne ko: "Nga wax li nga, parce que dundu wàll la, dee wàll la." Ma ne ko: "Nga wane li nga am." Ma ne ko: "Soo ko wanewut," mun na laa, ma ne ko: "Dee anytime mun na ñëw, te su dee su ñëwee," ma ne ko, "te sa doom yi, sa papa, yow sa papa xañu la woon sa baay, kon bul xañ sa doom yi seen baay. Defal sa déclaration." Mu ne ma: "Loolu jotagut, sama doom bu jigéen bi bugguma koo lor, moo may dimbale, moo may tata fa laa." Ma ne ko: "Man de li ma la mën a wax, une conseil laa la ma." Ma ne ko: "Ñaareel bi mooy man du ma dugg ci coow loo xam ne kenn damay xëpp ci day yi." Ma ne ko: "Comme nga ne da nga am te li nga yor pare woo pour joxe ko par téléphone," ma ne ko: "Dinaa jënd bi fekk la Maroc." Ma ne ko: "Nga jox ma carte mémoire bi, jox ma clé USB bi, ma dencal la ko, rawalee la ko Sweden." Ma ne ko: "Suñ paree ci loolu," ma ne ko, "ma yóbbu la bureau réfugié bi nga xam ne moo nekk Rabat, ma taxawal la, wax leen ne nañ la jël priorité parce que yow refusé nga sa dëkk, da nga nekk ci problème." Ma ne ko: "Su boobaa ñoom dinañ la jàppale, defal la réinstallation ci dëkk Europe bi nu mu gën a gaawee, ñu jël la nga génn dëkk bi." Man maa wax lii, j'assume mes responsabilités. Kon Ndeye Khady Ndiaye Bu ma wax ne ma man politique ma, ànduma ak Sonko, ànduma ak Jomaay, gënumaa xam Sonko. Man 2002 laa xam Ousmane Sonko, te dugguma ci coow, dugguma ci wax, dugguma ci détail. Man kenn du ma wax loo, kenn du ma détail loo, kenn du ma coow loo, parce que lu sama yoon nekkul, sama yoon nekku ci. Man waxu politique, Zeyna moo ngi raisonné, tëjal micro bi. Waxu politique benn yoon laa ci mos a wax, muy affaire Mimi Touré. Ci dugg ni Kaliphone, tëjal micro, moo ngi raisonné. Benn yoon laa ci mos a wax, muy affaire Mimi Touré. Te affaire Mimi Touré bi ma ci wax boobu, Macky Sall nguur gi, may wax na Mimi Touré, Macky Sall balaa moo dem di génn dëkk bi, Mimi Touré da koo diaboliser ak sénégalais yi, na fexe mu dimbale sénégalais yi nga xam ne daf leen tëj si seen alal, ñu am non-lieu, ñu fay leen seen xaalis balaa ñoo génn dëkk bi, ak ñi am marché te fayaguñ leen. Lii moo indi ma wax ci waxu politique bi. Ku ci mel ni ñoom Cheikh Amar, ku ci mel ni ñoom Samuel Sarr, ku ci mel ni Ajaratu Ayda Ñongu, bëri na, y a beaucoup de personnes yoo xam ne lii moo ma indi woon ma attaque Mimi Touré. À part loolu, amul kenn ku may gis vaar ne Amzo wax na ci waxu politique, saaga na Ousmane Sonko wala saaga na Macky Sall wala saaga na Jomaay. Sama xol nag maa ko moom, maa seet ku may neex ma bëgg ko, maay seet ku may neex ma ànd ak moom, maay seet ku may neex ma bëgg ko dugal sama biir xol. Waaye politique gu ma, je suis apolitique. Waaye nag ku yor sama plateforme laa ba ku ma woo wax wax ak man, ma wax la. Bi ma Ndeye Khady Ndiaye waxee loolu, ma ne ko Ndeye, mu ne laa, ma ne ko li may lay njëkk a conseil bi ma lay njëkk a jox mooy, ma ne ko comme sénégalais dañ la xam ci ay fen, xam nañ la ci ay wax lu dul dëgg, ma ne ko mbaa doo ma décevoir? Mu ne ma man dama décider pour wax. Ma ne ko kon xam nga nu ñuy def? Mu ne laa, ma ne ko danga may may. Mu ne ma loo bëgg bàjjan? Ma ne ko may ma dem woowi jubóole la ak Aji Saar. Mu ne ma bàjjan, mbaa aji dina ma baalal? Ma ne ko bañ a ko baalal, aji sama doom la te lu ma ko wax da koy def. Ma coupeel ma woo aji fekk ko liggéey kaayam. Bi ma woowee Aji Saar fekk ko liggéey kaayam, xaaral kii di moom, nit ñi dañ lay gis ndeysaan ci live bi nekk di woote sa téléphone bi. Xaaral. Maa ngi ci live Kaliphone bi, maa ngi ci live Kaliphone, bul dagg sama live bi, naa la woo su ma génnee. Bi ma woowee Aji Saar, aji na ma bàjjan, mu ne laa, mu ne ma nag jox naa la cër, mu ne ma waaye Ndey Xadi li ma def yépp duma ko baalal. Ma ne ko aji, mu ne ma ne ko doomu séeréer nga, ma ne ko te Ndey Xadi daf la tuumaa ci digg penc mi, ma ne ko ngay doomu séeréer dëkk ci dëkk séeréer yi, ma ne ko yuusal sa maayin ñu affronté Ndey Xadi Njaay, nga déglu ko mu wax la, nga am say évidence pour ëllëg si biir su génnee weddi nga teg moom lim la wax, parce que lim la tuumaal kat dina la topp topp say sët, te Ndey Xadi mii rek moo la mën a setal. Ma ne ko ca dëkk ba nga dëkk, dëkk séeréer la, naa fi yoo mexemee gari ñaam. Ma ne ko toogal nga setal sa der. Aji Saar na ma bàjjan may naa la ko, ma ne pour ma Ndey Xadi Njaay ci ligne bi. Ma ne ko ndey, mu noonu laa, ma ne ko ajee ngi nii. Mu xam naa ndey nag moom ñàkkut, man dama foog ne lii li ko dal nii su doon Europe la dañ koy yóbbu ci psychologue, parce que ku leen a aloo rek nga ubbee ku wax, xaw ma dafa bëgg ay waxam dem, bëgg di jàllale ay message am.
Mu ngi mel ni aji maas de.
Yaa ngi dégg?
Ma ne ko mu ngi mel ni aji maas. Fële bàyyi.
Kali Baalal sama doom ji, aji maas sama doom la, baalal ko rek, seetaan ci man dama la ko ñaan. Yaa ngi dégg? Gis nga bi loolu amee, ma dugal ndey, ma dugal kii nu mu tudd, ma dugal Aji Saar. Aji Saar ñu nuyulante. Aji ne ko waa ndey, yow li nga wax ci wax li nga wax ci àddina bi yépp, nga toog victimisé wu, wax ma wax bu ñaaw, wax ma wax bu rëy, lan moo la ko jaral? Ndey ne ko dafa am na lu mu wax de, aji su ko su dee dina ko mën a fàttali après, aji dina ko fàttali, am na daa benn moo bu mu wax. Ma ne ko ndey, yooyu yëpp jaru ko, baalul aji àkk, aji baal la. Ma wax fa wax bu rafet, mu avoué ne Aji Saar xam naa ne viol amut, waaye lañ la doon def Sweet Beauté lépp dëgg la.
Soo gisoon li tax ma mer, lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, principe bii moo tax ma mer. Adji Sarr nga am enregistrement bi te mu ngi ko téye. Gumba gumba du tunga ne teew ñuy nataal. Ma jubóole leen, jàmm sant ak ñoom. Ma ne ko ndey nag, comme fi ne nii da nga bëgg a wax, mu ne ma laa. Ma ne ko nag tey dama leen di defal émission, yow ak Adji Sarr, ngeen ñëw ci live bi wan Sénégalais yi ne juboo ngeen. Su ko defee, comme yow nee nga la nga doon wax ay fen la, nga leeral Sénégalais yi, baalu Sénégalais yi ak wan leen ne da nga juum. Te yaakaar naa ne ba ma dugalee Ndeye Khady, xasuma Ousmane Sonko, xasuma Jomaay, xasuma mbokk Jomaay, xasuma Macky, xasuma mbokk Macky, xasuma kenn. Sama waxu bopp laay wax ba génn ci live bi. Unxu laa wax ak laaj Ndeye Khady ay question, mu tontu ma. Yaa ngi dégg? Bi ma tontoo ba ma paree, ba live ba commencé déborder, ñoom Rama Macky ñii, ma gis ne seen xol dafa tàng. Su ma leen bàyyee ci live bi, mere nañ Ndeye Khady une sorte mere boo xam ne ma coupé live bi, dem toppatoo sama soxla. Adji Sarr woo ma ne ma: "Bàjjan." Mu ne ma gor ca wax ja. Ndeye Khady maa ne woon dama koy wéef, jox ma numéro ma bi ma wéef ko. Ma ne ko Ndeye Khady du ma ko jox benn dërëm, damay dajale wéef bi ba mu mot. Te wéef bi balaa ma koo teg ci loxo Ndeye Khady, Ndeye Khady dina teg sama loxo lu leer lu ma mën a dégg. Man intellectuel laa, du ma dof, kenn du wutee alal ci man. Su dee Saalum Saalum, maa ko gën a doon Saalum. Man Saalum laa dëkk, Kawlax laa juddoo, fa laa yaroo. Waaye man yërmande moo ma dugal ci Ndeye Khady. Kon man Ndeye Khady munut wax ne man wax naa ko dara te dama ko dévier. Su dee man am na lenn lu ma ko wax lu dul lii ma nettali nii, na ko génne teg ko ci table bi. Maa ngi amee te xam naa ne moom tamit moo ngi amee, ndax jamono ji lii kenn wóolatut kenn, ba koy waxal yaa ngi koy enregistré. Fii la réew mi toll, parce que yu mel nii tax.